Nga maam, sama kër gi maa ko moom.
Waaw, dëgg la.
Locataire yeeg ñëppay toog, ma defar sama kër ba mu jekk. Dégg nga maam, sart yu fi nekkoon yu ko raw moo fi nekkaat. Maam, duma ji yëmba lii xanaa ay wax ji ndox ko di sebele, ndox ko di sebele ngay laaj. Doom ja nday ja nii la mën a. Lii sax boo moytu du xetu jigéen, xetu góor. Kan moo fi weer di? Leen ñëwee sax xanaa yéen éducation de la base ku ma de la commune amu leen ko. Bu leen ñëwee salaamaaleykum sax doo leen ko def. Dama ko tere. Waaw, weeral sax léegi. Seen ngemb yi ngeen di jiital ca lii ba mënu ma ko tudd. Dégg nga maam, da ngay dugg sax des fois gis toq woo xam ne doo xam fu ku ko toqal. Yow xamoon na nag, yow tamit ba may wax yow it yow yaay borom kër gi. Kii dama ko koy fuuxalee rek. Sutura dafay am. Ku fi fóoti sa lii ak sa mbaru ween nga weer ko fu ko nit di gisee, ndax man ay kilifa may fekk sama kër gi. Xam ñembale sa baay laa foo ko def may doy. El buux dugal. Damay tëdd guddi gi, damay bëgg a nelaw, te dëkkandoo yi sax yaa ngi leen di déranger. Bul ma fontoo nga mel ne waa daam si bor nii. 2 mois ngi ni fayu ma sama xaalis. Ay bagaasam nag nee naa ko da nga koy dajale nga dem mott sa bi. Dañ laa luye rek ngay jaay reewan di jaay chef de bande naan ma maay sekki san fekk nga fi jat leen.
Kanam gi may bañ a gis yow di moom, yow yaa ñàkk jom ngir Yàlla mënoo génn suñu fi.
Dee fi nekk xam naa ne yàgga waaye moom tubaab nga, xam naa ne boo moytuwul moom bu mënoon a yor bidéel bi sax dem ca àll ba di ko fa sànni dana baax. Dara du dërëm xamul nii rek laa mën a def, dama koy nax moom dof la xamul ne kër gi yaay bu yow xaw ma da ngay lamsal, xaw ma da ngay xemet xemet di mel ne muus mu feebar. Keroog fee laa toog du nekk wax nga ma ko ci ëtt bi leen toog nga toroxal ma fi xas ma ba ma ne nut.
Soo ko bëggee yow mën na sa weer ñu fay ko xaalis ma sëkk. Këram gi caatam bu réew mi nekk fi lu ko saf mu def ko, bu ñëwee dal suñ ko man ñu ay jaamam la, loolu moom fi am.
Mois dong nga fi am de, li nga fi am bëriwul.
Tamit fay teewut.
Yàlla na kay. Ko xanaa damaa xarit woon ak baayam ma dem moom mi daa gisul boppam.
Paa bi bu mu leen teg benn stress.
Yow temps yi ñeme nga paa bi de. Waaw, baax na.
Loolu nga wax paa bi moom képp ko fu neex.
Fan yii danga ma dàq ci néeg bi de. Waxoon naa la wékkal ma kurus ya nga ma daan wékkal nga laan. Ngeen di def réew booy bëgg a def ah suñu waxee boo leen ñëwee ci kër jàmbur ñu luyee leen ngeen bëgg a fontoo nit.
Kër gi moom maa koy jël en main lijjanti ko ba mu ne kocc na koroj.
Paa bi moom daanaka biir bi daw day yomb ndax ndox mi leen xamul. Léegi nag garaawul, dinaa la tabaxal duus mën na la fay rek.